Kale mu mel ni nag amaana ñooñee nag bu ñu defoon li nga xam ni moom mooy benn coalition, ndax du am doole boo xam ni mën na daal di sonal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ñooy parti au pouvoir bi. Te ay borom yi doole nag, jàpp naa ne ñoom ñoo nekkee ci li nga xam ni moom mooy ci ñu rëkkale aj Mansour.
Kontaan naa, belle analyse. Barke rasulillahi. Xanaa defe naa ne fàttewu leen ko démb de. Démb ci suñu émission bi. Mbaa jàmm nga fanaane. Voilà, Baye Moussa, déglul fii li ma waxoon. Baye Moussa, déglul fii li ma waxoon. Xam nga moo tax? Parce que candidature fantôme lay nekk, comme que cinq Sonko danañ jàllul ci kii, mais bu tey bu Bougane demoon affilié ci Abdourahmane Diouf dem affilié ci, changement daal dinay am déjà, parce que kenn dootul ñemee sàcc te loolu day. C'est exactement génne la tribune. Les cinq candidats calés.
Sonko, Bougane, Mimi, Abdourahmane Diouf.
Qui Élire le cinquième président.
Oh, quelle coïncidence.
Nii laa ko waxee woon dem ni Bougane na ñëw regagner coalition Sonko 2024 bi ñu ni dafa inapte, jàllul ci Conseil constitutionnel. Mu ñëw rejoindre ko, Abdourahmane Diouf ñëw rejoindre ko, Mary Teuw Niane rejoindre ko. Xam nga luy am? Ñoom Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye dañ koy rejoindre. Khalifa Sall ak Karim Wade, Mamadou Lamine Diallo du ñimee def face pour faire revenir ancien coalition wala intercoalition, parce que bu boobaa ce sera un candidat fictif. Voilà l'importance de l'absence. Defe naa mos nañu fay jàng benn cours l'absence ci wàllu philosophie, ñu joxe absence importance. Tey coalition bi amul, ñi ko war a taxawal ñu ngi fii, mais li ñu koy taxawale nekk fii, parce que ñoom ñëpp nee nañu kenn mënut a nekk candidat, mais ñoo am poids électoral bi.
Waaw.
Bougane bu génnoon publiquement ni Ousmane Sonko, mon frère mi nekk ci kaso bi, dinaa soutenir sa candidature 2024. Fi ngay xool, man foofu laay xoolandoo ak yow pour ñu changer li nekk ci dëkk bi. Moo tax journal bi li mu wax nii, loolu foofu dong mooy changer waat yëf yi. Yàlla xam na ni Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany, Mamadou Diop Decroix, Aminata Touré, cinquième bi kat la, Abdourahmane Diouf. Xam nga démb tudduma Decroix, tudduma Aminata Touré, mais Sonko laa tudd, Bougane, Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf ak Bougane kese kese bu ñu génnoon def déclaration ni ñun candidature Ousmane Sonko 2024 bi ñu invalidé, désormais ñun moom la ñuy soutenir. L'absence d'un candidat, l'absence d'une coalition bi changer Sénégal.
L'histoire retiendra.
Xoolal, bu dul loolu, pour ñu lem gaa yi fi nekk day xaw a jafe, mais gaa yi lem leen comme bonjour. Bougane dong ak li ma xam ci tàppaasam kese kese, Sonko dong ak li ma xam ci courage am ak détermination am. Ñu xëy ni waa Sénégal ñun ñëpp dañu éliminer, ñun kii la ñuy fal. Waxuma kii la ñuy ànd nañ ne ñun kii la ñuy fal, parce que ce sera une décision boo xamante ni kenn mënu ko empêcher. Non, tey tribune fi mu génn foofu moo nooy.
Place booba élection yi dootul egg midi bi mooy.
Boobu 11h moins 45.
Mais ki moom tribune nag. Ki moom tribune nag moo war a taal bal bi. Coalition fantôme bi juddoogul te war a folli Amadou Ba mii di xëccu naan daa bëgg jiite réew mi. Bougane a koy taal.
Mooy yor almet bi.
Waaw.
Mooy koset rek mu tàkk.
Baaraam baa ngi ci kii bi, moo koy teq.
Ok.
Na génn def discours am ni je soutiens la candidature de Ousmane Sonko 2024. Dañ ko naan ah waaye candidat bi ngay candidature bi ngay soutenir amul de. Dañ ko éliminer. Mu ni waaw, je le soutiens force. Abdourahmane Diouf ñëw ni je le soutiens, Aminata Touré ñëw ni je le soutiens. Léegi coalition boobu nga xamante ni dafa fictif, maanaam ña fa nekk ñëpp kenn du nekk candidat.
Wax ma ban coalition moo leen di ëpp doole Sénégal.
Gisuma ko.
Ça n'existe pas.
Même pas.
Wax ma ku leen mën a def face.
Gisuma ko.
Ça n'existe pas. Kon ñooy fal, ñooy folli.
Parce que ñoom ñoo ñëpp kenn du ci
Kese loolu kese démb laa ko waxoon. Xaw ma ni tribune ni la koy xalaatee. Léegi nag bal boobu mu ngi ci tànk waa ji moom tribune. Bougane na ko tàll. Na dem gisi Abdourahmane Diouf mi ci biti. Na gisi Aminata Touré mi ci biti. Na gisi Mamadou Diop Decroix. Na gisi yeneen candidat yi ñu kale. Ba noppi jëkk a génn ni moom dafay pour changer système. Xam nga Bougane Dany ci discours moom mu ngi sant Yàlla. Parce que dañu ko téye ci façon bu injuste. Mais ki ñu téye boole ci dugal ko kaso moo gën a metti. Kon moom mën naa muñ li ñu ko def ndax li ñu def kaneen tey nawleem tey nattangoom. Mais loolu dal leen ñoom ñaar, seen xemmemteef mooy changer système. Na ku nekk dëggu ci say kàddu rek. Billaahi, bu ko nekk dëggoo ci say kàddu, jiitaloo sa intérêt bopp lu dul intérêt réew mi, muy changer système bi. Baye Moussa. Non, Amadou du def campagne. Non, fu mu génn ñu fatt ko.
Fat fépp.
Non, féppay fatt.
Ndax dina bëri ji kon.
Billaahi, ma leen dee ñaan pour le respect du peuple. Cofeel gi ñu am ci peuple bi, coppiteef gi ñu war a génnee askan wi, am fu ñu leen dugal, maa ngi leen di ñaan lillahi wa rasul, nañu créer coalition boobu nga xam ne amul ndey, amul bàyyi te amul candidat. Coalition boobu muy xoola loolu histoire lay nekk, coalition bu amul ndey, amul bàyyi la te du am candidat.
Wallaahi.
Et mun na nekk.
Bien sûr.
Comme ñoom Sénégal leen tax a jóg. Xam nañu ni politiquement Sonko leen ëpp doole ci mbooloo. Parce que ci guddeem la. Nañ taxawee fësal soutenir candidature am. Te loolu Moustapha Guirassy mun na ko coordonner. Moustapha Guirassy mun na ko coordonner parce que séq na ko ak ñoom. Day nekk benn coalition fictive fantôme. Boo seetee sax même vidéo bi ma doon teg sànq, noonu laa ko tuddee, coalition fantôme.
Fantôme.
Waaw.
Ce sera une coalition fantôme boo xam ne fu Amadou génn. Baye Moussa, jël say loxo nga teg ko ni say bët, looy gis?
Samay baaraam.
Déedéet, ban couleur la la jox?
Ñuul kukk ngay.
Sombre.
Ñuul kukk. Xam nga lu tax? Min shiddati zuhurihil xafaa'u la boobu xam si bindoon ba muy tagg yonente bi ni leer yi mu àndal, doole ji mu àndal moo tax yow dootu ko sax gis, lëndëm te ngay gis. Moo tax sa loxo yu xonq ni sallallahu alayhi wa sallam, boo ko tegee sa bët lu ñuul ngay gis. Min shiddati zuhurihil xafaa'u. Gis nga coalition bu ñu ko créé, min shiddati zuhurihil xafaa'u, ci puissance bi muy àndal mooy gasal Amadou Ba kàmb suul ko ci.